Jigéen nag, jëkkëram dafa wàcc liggéey, ça fait 2 ans.
Waa kaala de, déglu leen.
Léegi nag moom, par la suite dafa am benn waay bu ko jël. Waa ji nag, sama goro nag du mag mag yooyu noonu. Léegi dafa am benn waay bu ko takk. Paa bi nag moom, macha Allah, moom comme genre sugar daddy yooyu, yaa ma gën a xam, rafet.
Oh.
Yaram bi wecc.
Mooy paa yu bëgg seen bopp yooyu nga xam ne duñu nangoo màgget. J'aime, j'aime, j'aime.
Voilà, te paa bi tamit dafa am beneen jabar avant muy takk mère bi. Day ñëw di aye si. Léegi nag temps yi passé, sama njëkk dafay ñëwoon seet si yaayam. Te am na ñaari doom, bàyyi fa ñaari doom, ñëw seet si yaayam. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Léegi nag paa yi parfois dañu, xam nga, xëy sànnante ay trac, sànnante ay kii yu yaa ma gën a xam, sama doom bi dafa rafet, macha Allah, dafa jongo ma, genre yooyu noonu, xam nga rek. Mère bi nag moom, xam nga tabaski baa ngi jublu si, te mère bi daa yore place di jaay ay tissu. Mère bi du yendal, du fanaanal, moom saa yu xëyee mu nga ca place ba toog. Te xale bi tamit, macha Allah, yaa ma gën a xam, dafa jongo ma xale bi, macha Allah. Léegi nag may gis man maa xëy yóbbu sama doom bi école ba ñibbisi. Ah, may gis ma dégg leen ñu yuux, xam naa ñoo yàq, parce que dama waxoon sama njëkk bi damay demaale marché. Léegi nag ma ne ah, comme que instant bi am dese naa dugg kër ga, xaama ñibbi rek togg añ li ma fa am ba weekend bi ma doog a dem marché, comme que weer bi dee na presque.
Waaw waaw waaw
Xam naa mu yaakaar damaa dem marché, man daal maa bis maa ñibbisi. Comme damaa yaakaar dañuy nelaw, ma ne xaam tëj buntu bi ndànk, maa bis maa dugg. Dégg ci néegu xale bu jigéen bi ay genre gémissement, yaa ma gën a xam. Maa bis ndekk paaba ak yaa ma gën a xam.
Oh.
Benn fiem ba.
Paa bi ak doomu meer bi.
Ak doomu meer bi waa.
Oh.
Ñu ngi ko ca nekkal ba mu neex. Léegi nag ñoo xam nañ ne gis naa leen, tax maa xaw ndax dama ko war a wax mère bi ak sama jëkkër wala damaa war a noppi. Instant bi damaa tiit, man damaa choqué.
Mais waxuma loolu de. Yow, tu es sûr que ne mère bi moo jur xale bu jigéen bi?
Si, moo ko jur, moom ak sama jëkkër kese la am.
Ba pare xale bu jigéen bi mu ngi ci buum ba léegi wala dañ koo fase?
Mu ngi ci buum ba léegi, dafa ñëw seet si yaayam fan yii, nee na que yaay ji xam naa dana ko dafay comme que dafay yendu marché tout le temps, tout le temps, na fi ñëw nekkal ko fi benn instant, mu ñëw seet si waale ko.
Ah, mais yaay ji day marché lay jaayee?
Yaa waaw, yaay ji day jaay ay tissu. Tabaski bàyyi ko bis, yaay ji di yendu ci kër gi.
Sama bopp xaw ma sax lan laa war a wax nii. Xaw ma ba nga naka ba nga gisee paa bi ak xale bu jigéen bi, lan nga war a sentir yow ci moment yooyu noonu?
Maa aussi dama tiit, franchement parlant, dama tiit.
Parce que yow nga xam ne sa njëkke bi, pardon, sa njëkke bii nii propre jëkkëru yaayam lay tëddal. Yow bu doon danga ko dégg sax da lay choqué, waxuma laa nga teg si sa bët.
Franchement, je suis choquée.
Ba pare problème bi mooy, ma chérie, nan même bu fekkee da nga ko war a wax, noo koy waxee? Parce que lii du cas boo xam ne danga naan kii togg na togg bi neexul wala togg nga kii xëpp na si sa cin xorom. Lii c'est trop dense.
Dama xamul ndax su ma ko waxee du tas genre yooyu, yaa ma gën a xam.
Mais ma chérie, mère bi nga nar a rey.
Voilà, te mère bi yaa ma gën a xam.
Waaye problème bi mooy imaginer ñu def ko yoonu tool ba pare kii elle est mariée en plus.
Elle est mariée, elle a deux enfants.
Oui, yéen mais.
Elle est mariée, elle a deux enfants. May bis instant bi dama tiit franchement. Mère bi instant bi nekku fi. Guddi lay wàcc.
Non mais sérieusement quoi, sans, non mais mille blagues.
Waaw, parfois damay dem bay seeti di ko wax sama jëkkër, ma ne ah grave, bàyyi ma noppi rek ko secret de famille, mais.
Sa jëkkër moo yaa moo it yaayam la di.
Su ma tëddee daf may travailler, franchement.
Nee na bul fa créer AVC. Lii kay imaginer man nga ñëw ne ma sama doom ak sama jëkkër ci ñooy laalante. Déjà damay am du mal, j'aurais du mal à le croire.
Ah, c'est
Parce que lii même buñ la ci tegalee ay preuve sax mun naa yóbbu sa bopp bi, je veux dire. Sa doom bi nga jur ci sa biir muy tëddanteeg sa jëkkër, waaye yéen.
Waaw, su ma ko waxoon tey mère wala ma wax ko sama jëkkër, mën nañ ma laaj ay preuve, te c'est ça le problème. Damaa xamul ndax damaa war a sàcc caméra leen wala je sais pas, mais instant bi dama ci.
Waaye même boo amee film yi, man mère bi laa ci xalaat.
Ah, mais mu xam ne doomam di def, sinon ah, comme ni nga waxee, dañ koy def yoonu.
Waaw, loolu tamit lay xalaat. Xam nga, boo ko waxee mère bi, mun nga ko créer feebar boo xamante ne dootu ci jug abadan daay man, wala mu jaar fa dee mara day taali.
Waaw, mais sëy bi moo gën parce que muy tëdd ak jëkkëram, après jëkkëram dootu.
Waaw, loolu la tamit, parce que xale bu jigéen bi actuellement mu ngi ci kër gi, tant que ñoom xamuñu ne am nañ ku leen bett.
Waaw.
Duñu arrêté.
Waaw, boo ko laajee kan ngay ñibbi, mu ne ah, man damay bàyyi ba Tabaski gën a jublu si sax. Instant bi moom dafa dara sama kër, mën naa fi ñëwal sama doom yi fii, mën naa leen defal fii liñ bëgg a def yëpp, mën naa leen ñëw fi jëndal leen fi ay bagage doog a ñibbi. Mooy cas bi daal noonu la demee, may bis ci.
En détail lii dis na de.
Léegi daal su ma amee suivi dinaa la woowaat, incha Allah.
Ah wa, wuy ma, wala nga am say preuve ba pare. Xam nga nooy def? Da ngay ut say preuve, après nga menacé xale bu jigéen bi. Bul wax mère bi dara. Xale bu jigéen bi ngay menacé waale pa bi tamit, bu ko bàyyi doomaraam jooju. Ñoom ñaar ñëpp wan leen ne am nga seen preuve, te boo leen bettaatee ci yii nii, doo ko wax mère bi, waaye di nga ko envoyé sa jëkkër.
Waaw.
Noonu nga war a def, comme ça mère bi du yëg du tin, te yow di nga régler affaire yi, yaa ma gën a naw. Parce que sinon duñu ñii duñu arrêté. Ah, ñam naa surtout sàccante yu laalante yii moo gën a neexati kaay ñu laal.
Macha Allah, xale bi daa jongo ma te paa bi yaa ma gën a xam.
Xale bi dafa jongo ma, mais kii jëkkëru yaayam la, ma chérie.
Waaw, mais dafa salte, dafa salte. Xale bi moo salte te bon rek.
Noonu yii doom rek. Yenn saay da ngay jur doom, wóor na Yàlla ñàkk a jur doom sax a ko gën, parce que yenn doom yi nga jur leen ñu ñëw di tëdd ak sa jëkkër. Sa yaay lal bu muy tëdd ak jëkkëram, yow nga ñëw ci wala ci néegam xale bu jigéen bi la.
Ci néegu xale bu jigéen bi la koy fekk si.
Ah, kon heureusement sax ba tëdduñu ci laal, au moins demoo ba si sa lalu yaay di ko fa manqué de respect, mais ci sa kër yaay nga koy manqué de respect. Man damaa xamul ñii ba xam dañuy jël lu bon avant ñuy def lii nii, wala man je comprends pas ba xam lii yow boo koy def, est-ce que di nga ànd ak sa sago? Man loolu moo ma choqué, parce que nan nga mën a defee lii? Tu es conscient wala tu es consciente que ne kii nii sama jëkkëru yaay la, wala kii sama doomu jabar la, nga ñëw war koo tiim. Bu tayee nga tëdd ak moom, bu subaa nga tëdd ak yaayam. Yow xam nga ne kii mook sama yaay ñooy tëdd, après nga mu pare ci sa yaay mu ñëw tëddee la yow. Ah, xale jigéen ñeme na lu salte. Allahu akbar.
La waxuma daal sax njaaloo bi muy def ak jëkkëram, muy njaaloo jëkkëram.
En plus.
Bu doon sax amul jëkkër, on peut comprendre, salte na, mais dina xaw a.
Ma chérie, ngir Yàlla wa jëmmee rasulilaay, mère bi moom épargné ko rek, ngir Yàlla maa la ko ñaan. Mais yow jéemal ut say preuve nga tàkkalil ma ñaari doomaraam yi.
Léegi dama koy wax sama jëkkër wala damay ubbi ay preuve ba pare?
Non. Non, utal ma chérie, lii moom pour nga wax ko nit gëm la, c'est tant que amoo ci ay preuve, parce que lii lu ëpp talaw la. Ah, lii du lu ndaw yu rëy yi boo koy wax foog nga teg preuve ci table bi.
D'accord, incha Allah.
Te jëkkër bul fàtte ne jëkkëru yaayam ngay waxal nii ak sëram.
D'accord.
Kon du lu anodin.
D'accord.
Utal say preuve, s'il te plaît. Boo amee say preuve nga waxtaan ci ak sa jëkkër, nga won ko ko. Sa jëkkër même bu dee day def tout pour séparer pa bi, paawu doomaram bi ak yaayam sax, mu def ko. Utal preuve ngir Yàlla, ma chérie.
Incha Allah, d'accord.
Non mais sérieusement.
En fait, man dama doon vérifier sama téléphone jëkkër. Ma gis muy envoyé des message ak sama meilleure amie. Léegi ma dugg ci message yi, gis ci lii te xàmmee naa leen, ñoom la.
Attends ma chérie, attends, attends, attends. Ma wax lu nekk ci vidéo bi wala ma bañ koo wax?
Oui.
Jëkkër jaa nga tëdd ca lal ba, xarit di mel ni kuy xaar jigéen. Ba pare dañoo woyu. Kolle mu ngi ñëw fekk jëkkër ji mu tëdd, xarit ni mu allongé woo nii, Kolle daal di ñëw toog ci kawam. Par contre xarit ba mu toogee ci xarit bi jigéen, xaritu kii bi, ba mu toogee ci kaw jëkkëru Kolle mi, ginnaaw la ko wan. Man ko wuy ay ginnaaw, barke rasulilaay, ginnaaw la ko wan. La suite vous la connaissez. Ba mu ko wanee ginnaaw, pardon. Et affaire baa ngi dugg di génn nii nice ma fii moom. Ba pare sa jëkkër moom vrai góor la, ah, au passage.
Ah, en tout cas, man, je suis tellement choquée que dama tiit. xaw ma sax.
Daa Kontal ba siditam yëpp taxaw de. Allah, ma ne ko Allah kubar. Ii, góor la, góor la.
Léegi, faut savoir que ni ma meilleure amie en question, son copain, c'est un des meilleurs amis de mon mari. Du coup, quand j'ai vu la vidéo, la première chose que j'ai fait, c'est de lui envoyer les vidéos. Parce que nekkul benn vidéo.
Lii nekkul benn vidéo bi kese.
Non, mais yeneen vidéo yi ngi sama ordinateur.
Oh, lu doy waar waay, ok.
Et du coup, sama yaay daf ma doon wax que waruma woon def lii et tout ça. Et instant bi dama ñaan baat, sama yaay de waruma woon def lii.
Waroo woon def lan?
Waruma ko woon ñaan baat, dama waroon toog.
Yow, vidéo yi ba nga ko gisee, li ma bëgg a xam, da nga ko wan sa jëkkër?
Non, wanuma ko, meilleur ami am laa ko envoyé directement. Meilleur ami am mooy copain wu sama xarit bi en question, ndax man maa leen maye.
Foofu damaa saañoon sama bunaanees gi, dégguma ko. Yow ba non, boo bandee rek baat lan nga aawa nga de. Aawa yu aawa nga, ma chérie, bu ma ne sa jëkkër a dugg si de. Wuy ma, sama waati ma ngi nii, aawa yu bandi yaa ngi nii, waaye aawa bu sànq bi nga dem andi ñett doom sa jëkkër, yaa perte ci aawa. Yow moom nokku dañ la ci biti ci association bi, bokkatoo, musoo bokk sax, parce que balaa ngay dugg lañ la génne. Yëfu cuune dëgg nga def, bokkoo ci. Aawa yaa ngi nii, ma ne ko day zikk la fan wuyul bandi lu bandi di niroo lu war a ne jikkoom a ngi nii. Photo yo ba mu gisee vidéo jëkkër ji du mu dansé noonu, xarit xulloowul, xeexul. Kuy xulloo di xeex dangaa bëri wax rek, franchement am énergie boo dépensé. Bandi dëgg du wax, day jëf. Bandi baa ngi nii toog, vidéo ba la jël. Eh xarit, bàyyi ma ku am ku doo lakk, bàyyi ma wax say éloge fii nii. Ah, yow tamit arrêté. Merci là-bas. Mu daal di jël vidéo ya rek yóndee ko copain, comme dangaa mën kay bay defar ak sama jëkkër yu do yu danse yii nii. Xarit, ma nit ma tas, dangaa tas sama relation, ma tas sa bos. Barki rasulillahi, vengeance. Mun ko la vengeance est un plat qui se mange très très froid, très très froid, glacé même. Léegi kooku lum la tontu?
Léegi copain bi daf ma ne que ma bàyyi, moom dina ko gérer, mais man sama xol may woon ma toog noonu di ko seetaan. Sama jëkkër coffre-fort am laa ubbi, génne fa 3 millions 500, dem sama yoon.
Kon yow ba léegi sa jëkkër xamul lu xew?
Xam nga ko, bi ma ñibbee ba pare, bi ma demee ba sama kër.
Waaw.
Sama kër yaay laa ko wan li ma def yëpp, envoyé ko sur WhatsApp.
Nga ne nga sàccaale xaalis ba.
3 millions 500 laa yóbbu, dem sama yoon.
Oh, léegi ba nga ko yóndee moom, lu mu wax sa jëkkër?
Nekk daan ba waaw, ñëwal ñu réglé ko et cetera. Te envoyé naa la kan la, parce que borom daraja la quand même si dëkk bi.
Kan la, sa jëkkër?
Waaw.
Yow tu m'intéresses. Kii daf ma xam, dafa xam sama dañaay kumpa ci réew mi. Kii daf ma maîtriser. Waa, mais kan la, ma chérie?